Yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamihi jawaarihihi, wattu mboolem cëram ya, wattu mboolem ay cëram, mastataaxa la mu man, wa an yuhibba ak muy sopp lillaahi ngir Yàlla, wa yubxida te muy bañ lillaahi ngir Yàlla, wa yardaa te muy gërëm laxoo ngir Yàlla, wa yaxdaba te muy mer laxoo ngir Yàlla. Mukallaf mu dib julit dafa war di góorgóorlu ci sàmm cër yi ko Yàlla dénk, ndax cër bu ci nekk dafa am buntu sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Koo xam ne sàmm na cëram yëpp yëpp mucc ci mboolem buntu sawara yëpp. Koo xam ne mooy na Yàlla ci benn cër nag, su fekkee ne Yàlla jéggalu ko ci mbaaxam ak yërmandeem, kon ci buntu ba jàkkaarloog cër boobee mu moyee ca lay duggee sawara. Kon nag mu kàllaf mu ne war nay sàmm cëram yëpp yëpp. Dañ cee beraloon rek làmmiñ ak bët, wax leen wax gu ràññiku, waaye cër yëpp rek la war a sàmm di ci moytoo mooy Yàlla. Ba tey mu kàllaf nay jéem képp ku muy sopp Yàlla rek tax mu sopp ko, képp ku muy bañ Yàlla rek tax mu bañ ko. Ndax hadis ba nee na bu bis pencee suñu boroom day wax ne aynal mutahabbuuna li ajli udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Bis penc Yàlla day wax ne anaña soppante woon ci sama jëmm tax, ñooñu day tey jii nga xam ne genn ker amut lu muy sama ker, danaa leen fat ci biir sama ker. Moo tax soppante te Yàlla rek tax day lu ñu taamu lool lool. Kon nag jullit dafa war a sopp jullit ñëpp ñëpp. Képp kuy wax rek laa ilaha illallah na ko sopp, ndax sëñ bi nee na woon falaa tuaadoo man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu. Na ngeen moytoo noonoon teeg ku ngeen gis aw làmmiñam muy tudd baatub laa ilaha illallah, kooka moom dal leen koy sopp rek. Képp koo xam nag moom daa weddi Yàlla, ab jullit da ko war a bañ te Yàlla tax. Bu ko doon jox àdduna ak li ci biiram, mbaa mu koy jox daraja joo xam ne ju kawe kawe la it, na ko bañ rek te Yàlla tax. Kenn ku ne nag fa darajaam tollu na ko soppe noona. Yonante yi ñoo féete kaw, wali yi topp ci, ñi xam shariha topp ci, ba ci nit kese yi kenn ku ne rek mu sopp ko ngir Yàlla ca fa darajaam tollu. Te itam jullit bi nay jéem xolam di sedd ci lépp lu Yàlla bëgg gërëm ko, te xolam di tàng ci lépp loo xam ne rek Yàlla bëggu ko gërëmu ko. Nga xam ne day dem ba sedd xolam aju rek ci la Yàlla gërëm, tàngu xolam itam aju rek ci loo xam ne Yàlla bëggu ko, xolam dal cay tàng. Bokk na ci wartee fi jullit nag digle lu baax, aaye lu bon. Almaaruf buñ ko waxee rek mooy lépp lu lislaam bëgg, almunkar mooy lépp lu lislaam bañ. Digle ko aaye nag moom dafa am ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy na xàmmee lan la lislaam bëgg ak lan la lislaam bañ. Bu xàmmewul yooyu yaar, sañuta digle, sañuta aaye. Ñaareel ba mooy gannaaw bu xamee ne loola lislaam bëgg na ko mbaa lislaam bañ na ko, waaye bu ko diglee mbaa mu aaye ko mu far andi musiba mu ko ëpp, kon na bàyyi. Ñetteel ba nag moom mooy loolee xam ne ne lislaam bëgg ko te am na kàttanuk daal di koy dindi, kooku nag moom du ca saña dëniirlu, bu ca dëniirloo rek daal di gàddu bàkkaar bu rëy rëy.
Su fekkee nag àgg na ci loola mënu koo dindi ci kàttan, mënu caa wax itam, ndax bu ci waxee dana ci amee lor ju métte métte ba du jaadu. Kon na ko naqari ci xolam te mu fas yéene bis bu ko mënee dindi dindi ko, te itam daal tàggoog nag ña nga xam ne ñooy def loolee Yàlla aaye te mënu ci dara moom, ndax lépp lu ñuy def lu Yàlla aaye rek te mënoo ci dara da nga daal di war a tàggoog ña koy def, jóge itam ca béréb booba. Wa yaxrumu dana araam alayhi ci mukallaf alkazibu fen, wal xiibatu ak jëw, wan namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wal xujubu ak aaw, koy wax aaw rek waaye mooy naw sa bopp, wa riyaaw ak ngistal, wa sumhatu ak ndéggtal. Ndéggtal mooy def lu baax ba noppi di ko nettali ndax bëgg koo ca tagg mbaa ragal ne su ko nettaliwut bañ xam ko daañu ko xas. Wal xasadu ak kañaan, wal buxdu ak bañ kenn te Yàlla taxut, wa ru'yatul fadli ak gis ngëneel xalal xëyri ci keneen, wal hamsu ak regaju, wal lamsu ak ngelaju, wal xabasu ak fo, wa suxriyatu ak reetaane, wa zina ak njaaloo, wa nadaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jaambur bu jigéen, wa taladdudu ak bànneexu bi kalaamiha ci waxam, wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul tayu bakkan, wal aklu ak lekk bi shafaahati ci tinoo aw bi diini wala ci diine, wa taxiru salaati ak yeexe julli xan awqaatiha walis ay waxtoom. Lislaam dafa matale, dafa bëgg ku bokk ci waa lislaam rek lépp loo xam ne du aw yiw, du lu Yàlla bëgg, mu fexe ba sori ko, jikkoo jikkoo julit, melowoo melow julit. Moo tax nag moom mi taalif mu wàññil la fii lim bu bare bare ci yoo xam ne yu araam la, te mu kàllaf mu ne su dee julit mu war koo xàmmi ko bu baax a baax te di ko moytu kem kàttanam. Su jàddee ba def ca lenn lenn mu gaaw tuub ko te delluwaat ci boroomam ñaan ko mu jégal ko. Bi mu njëkk a tudd ci araam ci mukallaf mooy fen. Fen mooy wax lu bokkut ak la am. Saa yu waxee lu bokkut ak la am rek loolu moo di fen. Moom nag day bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne benn fen bu ne dañ ko ciy bindal 70 ñaawteef, maanaam 70 bàkkaar yoo xam ne bu ci nekk day diise ne doju Uhud, te doju Uhud montagne la. Kon nag wenn fen wu ne rek la ca koo koy gàddu ci bàkkaar daal dana dis disaay boo xam ne na muy defaati aw yiw ba mu tolloog moom lu jafe-jafe lay doon. Boo dee xool ci aljawharun nafis sax, sëriñ bi dafa wax ne fen ku ko def Yàlla da koy rëbbu, malaaka yi rëbbu ko, ndax jëmmi fen wa ci boppam mooy yéegal boppam ba ca asamaan, mu waxal boppam ne man day aw fen la woo xam ne diw mooma fen, tekke ne diw moomu day Yàlla na ko Yàlla rëbbu. Su ko defee Yàlla daldi rëbbu diw moomee nga xam ne moo fen, malaaka yépp yépp itam daldi koy rëbbu. Bi ci topp mooy jëw. Jëw nag moom lu yomb yomb la, jafe mucc lool te bokk ci yi araam lool lool. Jëw mooy wax ci keneen loo xam ne am na sax, waaye bu ko déggoon du ko neex, nde sax bu waxee ci keneen loo xam ne amut, loola moom day boole jëw ko ak duural ko. Waaye daal Wax ci keneen loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex, loolu mooy jëw. Moom nag lu yomb la, ndax lu mu wax ca jëmmi kooka mbaa ca ak colom mbaa ca lam moom niki fa muy jaaye mbaa fa mu dëkk mbaa toolam sax mbaa leneen, moom daal lu wax ci nit rek loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex, loolu jëw la. Moom nag nee nañu ku koy def su ko tuubee mooy mujj a dem àjjana, su ko tuubul nag mooy njëkk a dem sawara. Bi ci topp mooy rambaaj. Rambaaj mooy jël ay wax di ko nettali keneen ndax bëgg a yàq diggante nit ñi rek noonu tax mu jëlee ci kii ay wax dem nettali ko keneen. Moom nag moom doy na waar, li mën a yàq sax jëw mënu koo yàq, ndax rambaajkat moom mën naa tax rek dund gi ci kaw suuf daal di naqari lool, li àdduna yaatu yaatu walbatiku xat lool ci doomi aadama yi. Ndax la ca topp mooy rëy. Rëy day jikko joo xam ne mukallaf mu di ab jullit war na ko moytu, moog lim ci teg muy naw boppam, gis boppam, ndax gis boppam mooy andi ak rëy li ci ëpp. Buñ dee xam ne rëy dañuy wax ne mooy mu jàpp ne am na martaba, kee am na martaba, waaye moom nag moo ko ëppale martaba. Su jàppee ne daal li Yàlla sàkk am na ci kenn kum féete kaw ci daraja rek, loola mooy jikkoy rëy ga. Loolu nag mën naa andi mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam ba ñu xam ko ci moom bu wér a wér. Loolu nag mu kàllaf mu ne war na koy moytu, ndax koo xam ne ci suuf rek la bàyyi ko, te it ci suuf rek lay dellu, te ci diggante bi sax sobe day nekk ci biiram, léeg-léeg mu génn mu raxas ko, léeg-léeg mu nekk ci biiram génn gut. Loolu nag mooy doomi aadama. Doomi aadama nag kon wërta rëy, nay moytu naw xam-xamam mbaa naw jëfam, ndax la muy naw ci boppam defu ko, Yàllaa ko ca def. Kon dafa war a sant Yàlla rek tey ñaan loola di dolliku te Yàlla di ko nangu. Waaye ndegam moom xamagul sax ba xam jëf ji Yàlla nangu na ko nanguwu ko, mbaa sax jëf ja ba mu ko defee ba noppi def na leen lu ko yàq te yëgu ko. Loolu moo tax kon nay moytu naw boppam, naw jëfam, naw xam-xamam mbaa naw dara ci boppam daal. Bi ci topp mooy ngistal. Ngistal mooy jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la, mu def ko te Yàlla yi kese kese taxut. Nay jéem rek jëpp jëf ju muy jëf Yàlla yi kese kese tax, ndax suñ boroom balaa nangu jëf da cay seet yaar. Ba ci njëkk mooy kooka yéene jëm am ca ba mu koy def muy jëm Yàlla kese tax mu di ko def. Ñaareel ba nag mooy mu dëppoog sunna. Mu dëppoog sunna mooy mu dëppoog ni nga xam ne moom la ko lislaam santaane. Bu dee loo xam ne lislaam santaane wu ko, mbaa moom na mu ko defee lislaam santaane wu ko noona, loolu day tax deesu ko nangu. Bu fekkee ne itam lislaam a ko santaane, na mu ko defee itam noonu la, waaye Yàlla kese taxut it ba tey deesu ko nangu. Bi ci topp mooy ndéggtal ak sumaatu. Moom nag moo ngistal xaw nañoo nuroo. Ndéggtal mooy def lu baax di ko nettali nag ndax bëgg ñu tagg ko ca, bëgg ñu naw ko ca, mbaa ragal ne bu ko nettaliwul daañu ko ca xas. Lu mel noonu moo ngistal ñoo yemoo, day yàq jëf ja. Bu ko nettalee nag ngir bëgg ñu roy ko ca, loola moom lu baax la, dana ci am tuyaaba insha Allah. Ba ca topp ci araam ci mukallaf mu dib julit mooy añaan. Añaan mooy Kenn am xéewal te moom yéenewu ko ko, bu sañoon kooka tàggu xéewal ga. Lépp lu Yàlla defal nit rek dañoo bëgg nga yéene ko ko ba yéene ko sax lu ko ëpp. Su fekkee nag yéenewut kooka xéewal ga, waaye nag taxul mu waxe ko ci aw làmmiñam, jëfewu ko itam ci benn cëram, te it neexu ko ci xolam, la mu yëg ci xolam daal ci ñàkk yéene waaja xéewal ga neexu ko, da ko mënta dindi sànni, waaye kon mu dindi ko sànni, loolu moom dees ko ci bindal benn bàkkaar. Waaye nag su kenn amee xéewal mu añaane ko ba àgg ci añaane ko yóbbu ko ci waxe ko mbaa jëfe ko nag, moom mu daal di bokk ci bàkkaar yu mag yee mag, te bokk ci yi gën a mën a xañ nit yërmande Yàlla. Bi ci topp nag mooy bañ ab julit te Yàlla taxut. Ni nga ko waxe woon ci gannaaw, dañoo taamu ci julit bi képp ku muy bëgg Yàlla tax, ku muy bañ Yàlla tax. Waaye jekki-jekki rek bañ nit, rawante ne sax lam koy bañe mooy daa am ngëneel lu Yàlla defal kooko te moom defalu ko ko, loolu moom bokk na ci araam lool te ab julit war di ko sori kem kàttanam. Ku muy bëgg rek na Yàlla tax, ku muy bañ rek na Yàlla tax. Ba ca topp mooy gis ne moom moo gën kenn ci ñi Yàlla sàkk. Ndax kat bu fekkee ne xam-xam la bu mu yëg ci boppam, mbaa jëf la ju mu yëg ne mi ngi koy def muy jëf ji yiw, loolu lépp kat taxaguta gën kenn, ndax ak mujj rek moo am solo, te ndegam xamagul ak mujjam. Kon xam-xam mbaa jëf ji yiw wërta tax mu defe ne gën na kenn ci doomi aadama yi. Bu yëgee ci boppam daal xam-xam bu rafet ak jëf ji yiw, dafa war di sant Yàlla, tey ñaan Yàlla loola yokku, tey ñaan Yàlla Yàlla may ko mujj gu rafet, te bu mu naagu, bu mu defee ne itam gën na kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk. Ndax ni ko addis ba waxee, ki Yàlla xas bind ci texe moom texe rek lay def. Su nekkoon ci lu ñaaw du tee rek bu àggee ba ca mujjug dundam faaw mu wëlbati ko rafetal ba bokk ci waa àjjana na ko Yàlla rëdde woon. Bu dee ko bokk ci waa sawara it mën naa njëlbeenoo def lu baax, duñ ko gis ci lu may lu baax, te du tee rek bu àggee ba ca mujj ga moom lay tax mu dem ci kërug safaan ba faaw mu def ko, ndax loola la Yàlla rëddoon ca moom. Kon nag umpale gi mu umpale ak mujjam daal war naa tax du jàpp ne moo gën kenn kenn ci ñi Yàlla sàkk. Yaar yi mu ci teg muy alhamzu ñu koy firee regaju ak allamzu ñu koy firee ngelaju, mooy junj sikkus jaambur ba ñu xam ko te xappatiwoo ci saw làmmiñ ca dëgg-dëgg wax ko, ndax bu ko waxoon ca làmmiñ woo moom bu kooka teewut mu di ab jëw, bu kooka teewee mu di aw ŋàññ. Kon saa yu tuddee sikk ba noppi nag regaju ci bëtam bañ xam ne diw lay wax, wala mu tudd sikk daal tàllal catu làmmiñam bañ xam ne diw lay wax, loolu xeetu jëw la te itam lu araam la, te Alxuraan diisal na ko lool ne waylun li kulli humazatin lumaza. Kon ab julit dafa war di jéem di suturaal lépp lu mu xam ci mbokkum julitam muy sikk, di ko suturaal, di ko ko làqal, ndax kenn bañ koo xam. Sikkus boppam doy ko sëkk ba du geesu sax sikkus jaambur. Bi ci topp mooy fo. Hadis ba dafa wax ne kullu lahwin yalhoohul mu'minu baatilun illa talaata: Mulaaxabatu rajuli imraata, mulaaxabatu rajuli imraata wa ta'dibu farasi waram yuhu bi xawsi. Ne mépp po moo xam ne aji gëm ji mi ngi koy fo, neen la, caaxaan la, du ko amal njariñ lu may yett yi. Yett yi ba ci njëkk mooy góor gi foxanteeg soxnaam. Loolu bu ci yéenee tuyaaba dal cey am tuyaaba. Ak tàggat aw fasam bu baax mu mënee ci nga war fas wa itam xam ak daw ba nga xamee buñ dee xare ci yoonu Yàlla, ndax yooyu jamono daa fekk fas bokk ci yéen ñi xare ci yooyu jamono. Kon jullit bi man nga war a bu baax ci yooyu jamono, lu ñu taamu woon la. Ci topp nag mooy mën a jam ci xala yooyu jamono itam, mën a fet ci xala, mën a jam dañ ko taamu woon lool, ndax jihaad bañ daan def ci yoonu Yàlla looloo taxoon. Manees naa takk nag ne mépp po moo xam ne ña koy def kenn ku ne day am teg bu mu teg, ñu jongante, ku jong rek yóbbu teg booba, loola xeetu carte la te lislaam da ko araamal. Lu mel ne po moomu nga xam ne siiw na ci àdduna lool nag, ñu koy wax football. Duñu wax ne sax jëmmi football dafa araam, waaye yi nga xam ne moo cay faral di am mooy tax ñu aaye ko. Niki jaxasoo góor ak jigéen li ci ëpp du ca faral di ñàkk. Feeñal awra itam dana ca faral di am. Waxtu julli jot, seetaankat yaag yaroon fa ñëpp fami fàbbi leen ba seen xel dem ci julli sax, loola itam ca la bokk. La ca gën a doy waar nag mooy lislaam dafa bañ yàq alal lool lool ba àgg ci dayo ba, te nag liñ ci yàq ci alal kenn xamul nu mu tollu. Fi mu nekk bu ñu doon seet at mu nekk liñ ci jëmee ci wàllu sport, rawante na football moomu, na muy toll ci milliard deesu ko mën a wax sax. Te buñ ko dee seet amu ca lenn loo xam ne dana amal njariñ jullit bi ak sax kadul jullit, lu may rekk ña nga xam ne ñoo koy foye ak ña nga xam ne ñoo leen di taxawu ànd ca ak ñoom, ñooñu rek ñooy jariñoo milliards yu bari yooyu. Ña ci des ñoom pomi neex leen rek, xew xew goo xam ne kenn mënu ko woon gannaaw rek, loola moo leen ca nekkal. Te it dañ daan wax naa sport day tax xeet ak xeet amuk déggoo, nga xam ne nit yi politique yi lañu daan yàq ci seen politique ba tax xeet ak xeet wanante gannaaw. Sport moom bu dikkee day jegeele diggante xeet ak xeet ba ñu soppante jàppante. Loolu moom day faral di tebbiku bu baax, ndax seetlu ngeen ne bu yàggut am na yaari réew yoo xam ne ñoo bokk di ay arab, bokk di ay julit, te football rek da leen a féewale ba ñu jàmmarloo jàmmarloo gu metti, yaari xeet yi ak yaari réew yi seeni dënn tàng tàng ba nga xamee ne la ca gën a doy waar mooy kilifa yu mag yaa mag ñoo ca àddu àddu yu méttee métti. Bu kilifa yi defee noonu nag kon nit yi kese yi waxaale wuñu leen.
Loolu nag defe naa ñu bari fàttewuñ ko ndax yàggut, mooy réew mi ñu wax Égypte ak Algérie. Seen jàppante googee lu doy doy waar la. Yàlla rek moo ko seral ci mbaaxam ak ngëneelam, nde mën naa àgg fu ne. Te it daa mel ne li muy ñàkk-ñàkk solo jullit ñi mënuñ cee wax dara. Dem naa dem sax ba réew yi nga xam ne dañuy àttewoo àttey lislaam, ñoom seen bopp dañoo am ay équipe di ko saytu, di ci def seeni alal ni ko ñeneen ñi defe. Lu mel ne xeetu bëre wala karaté moom, gannaaw bu yee ñu waxoon amee ca moom ba noppi, muy jaxasoo góor ak jigéen ak feeñuk awraak fàbbi nit ñi ci duñ julleeg, bu yooyu weesoo da caa boole moom ka koy def mën na caa ñàkk bakkanam, mën na caa ñàkk ab cër, niki ñu dóor ko ci bët mu jaare ca gumba ak lu ko nuru. Te doomi aadama araam na ci moom muy def luy faat bakkanam mbaa luy yàq benn cëram. Dem naa dem sax ba lu ko Yàlla sant niki koor, bu demee ba bakkanam nar caa des mbaa ab cëram nar caa laatoo, yoon da koy forcé ci daldi bàyyi ndigal loolee. Niki fi mu toll nii bu waroon te bu dogut faatu mbaa bu dogut ab cëram laatu, day daldi araam ci moom mu wéyale koor ga. Fawum kursu itam yee ñu waxoon dana cay am ci jaxasoo góor ak jigéen ak fàbbi nit ñi ba duñ jullee, feeñuk awraak yu bare bari. La ca tane nag mooy ab jaambur dikk tegal leen ñoom ña nga xam ne ñooy course, ku raw rekk dal di koy jël, waaye kenn ku ne tegub teg moom mbaa lu ñuy cotiser ñoom ña nga xam ne ñooy dawal, ku raw rekk jël ko, loolu moom carte la. Li mu ci teg moo di reetaane. Araam na ci ab julit muy reetaan kenn, ndax koo xam ne xamoo yaa ko gënam déet, mënoo dogu ne yaa ko gën, noo koy reetaanee ko xeeb. Moo tax suñ boroom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ñenn ci yéen di reetaan seeni moroom, ndax boo demee sax ñooñee ñuy reetaan ñoo gën ñay reetaane. Mooy ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in xasa an yakunna xayran minhunna. Mu teg ci njaaloo. Njaaloo mooy joteeg góor ak jigéen te ab sëy doxul seen diggante. Bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Mu teg ci xool jaambur bu jigéen. Buñ nee jaambur bu jigéen mooy koo xam ne rek araamut yéen ñaar ngeen sëy, nga xam ne mën naa doon sa mbokk, waaye ndegam àggu leen ci araamante rek, dañuy jàpp ne ab jaambur la ci yow ci yoon, ci kaw doo mën a xool lu may kanamam ak ay téngam. Wax ji gën a wóor nag ci yoonu Maalik moom mooy sañ ngaa xool kanamam ak ay téngam bu fekkee ne jëmmi xool ga jubluwoo ca ak bànneexu te ragaloo ca fitna. Boo jubloo ca xool ga ak bànneexu nag mbaa nga ragal ca fitna moom mu daldi araam. Bu ko defee nag moom jigéen ja bu nekkee béréb boo xam ne góor mën na ko faa fekk mbaa muy génn, kon war naa sàng lépp yaramam ba mu des xar kanamam ak ay téngam.
Su góor ak jigéen nekkee di sëy nag moom, kenn ku ci ne mën naa xool léppi yaramu moroom ma. Ba sax bànneexu ci waxi jigéen joo xam ne du sa soxna te araamu la, moom it bokk na ci araam mata moytu, ndax dañuy bañ bu dee déglu waxi jigéen ji muy neex ci moom, loolu xëcc ko ba mu gisee ak moom, te bu gisee ak moom seytaane mën a dox seen diggante ba ñu seq lu araam. Loolu moo tax lislaam moom lépp lu mën a andi ak mooy rek mu di ko teel a gas suul fa saasay saasa. Moo tax muy araamal xool gi jaabur bu jigéen bi wala bànneexu ci ay waxam. La ca topp ci li nga xam ne jullit war na koo moytu mooy lekk alali jaambur te xolam seddu ca, maanaam daal lekk alali jaambur ci loo xam ne du yoon, ndax suñu boroom nee na wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Alali jaambur daal moom na la ñëwee rek ci anam gu dagan, niki mu jaay la ko mbaa mu may la ko ci tey ba kanam.